Dal leen ak jàmm ci ñaareelu numéro journal du Ramadan, tarix Ramadan ñeel bépp xibaar bu soxal weeru koor gu tedd gi. Ndogu gu njëkk ci jumaay Masalikul Jinaan biig nag bëri na jullit yu teewoon foofe ngir dog seeni koor daal di dallu. Ñu ànd ceeg mbégte gu mat sëkk ci dalal beek ñam yi nga xamante ne doon nañ ko fa joxe, waaye itamit cet gi nga xamante ne moom la àndal. Ñu teewlu ci Ndeye Mati Dieng ci bile reportage.
40 simili dong moo des ngir heure ndog jot. Mbooloo mu takku wutali Masaalikul Jinaan. Ñoom ñëpp ñëw ngir ndogu si kem ni ko murid di sàkkoo woon. Abdou Khadre Fall kenn la ci ñuy taxawu mbooloo mi.
Ñu ngi defar entre café, meew ak kii 10 mbana, reer yi 10 mbana, 1500 pain. Kuy dugg si jumaa ji dinañ la jox nga def gel. Doo amee masque ñu bàyyi la nga dugg, soo amul ñu jox la masque. Séddale bi dafa am distanciation sociale bi.
Jëf ju ni mel di lu ñu rafetlu loolu. Sali Fay yalwaankat la, moo ki ñetti doomam yi mu àndal yépp ñoo ngi ndogu.
Ñëw naa fi ndog si moom, wax dëgg Yàlla ñu teral ma teral bu baax. Mbuuroog yooyu yëpp, café beeg ndox meeg yëpp, alhamdulilah.
Ah, ndogu bi nag moom macha Allah moom neex na, bari na.
Jaaykat bi ay dàllam la gàddu ci loxo bi, lii moo di ay kàddoom.
Macha Allah, tubaarikàlla, gaa yi taxaw nañ jullit yi, joxe nañ ndog yi ni mu war a demee lépp, dara manqué wut. Liggéey bi moom rafetlu nañ ca kaw ca kanam rek. Li ñu leen di ñaanal nag mooy sunu borom yokk leen saa su ne, ñi fi teew ñëpp Yàlla di faj seeni aajo saa su ne, mbir mi moom di gën di jëm kanam saa su ne.
Ndogu paase na, waaye terewul ba tey nit ñaa ngi dolleeku biir Masaalikul Jinaan. Mujj gi li ñu sóoroon daa mujjee manqué.
Bi jumaa ji daa fees. Daa fees, non seulement dafa fees, mais li ñu commandé ci mburu moom ma dem ba manqué. Soxna si taxaw léegi ndogoogut, ñuy sëm ko mu joxe ko toog.
Police ak sapeur pompier fees li wër ak ci biir jumaa ji yépp. Lu jëm ci wàllu mbas mi di Covid 19, bu ñu sukkandikoo ci waa Croix Rouge, nemmeekuwuñ fi lenn luy niroog moom.
Ndeye Mati Dieng, jërëjëf. Kay ndogu di dox ci tànk yooyee ca campus bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Étudiants yi nag amal loolu ne balaa ngay laax jaay laax lekk, waaye terewul ñoom itamit ñuy tàllal seen loxo bépp bonne volonté ci ñu mën na leen a jàppale ngir ñu mën a dawal juróom-benneelu édition bi. Ñu teewlu ci Massila Gueye, moom mi yore communication bu mouvement Kay Ndogu.
Lii ñu ngi ko commencé depuis 2016 di joxe ay ndog. Defe naa ne ren bi moo nekkoon juróom-benneelu yoon ñu koy def, juróom-benneelu at ñu koy def. Waaw, defe naa ne àdduna nag boo si nekkee nii la, parce que mënoo jéggi say mbokk dem di ji wax ñeneen. Defe naa ñun amuñ benn mbokk bu dul suñu mbokk yi. Donc loolu noonu mbégte la doon si ñi nga xamante ni ñooy mouvement Kaay Ndogu di ko def chaque année. Ba tax na ñu ngi wax ne bépp dépense boo xamante ni def nañ ko fi, ñun ñoo koy cotiser suñu bopp. Et boo xool bu ñu paree ndogu yi, mois bi bu jeexee dañuy évaluer li nga xamante ni moom lañ def lépp. Et ça tourne autour de 5 millions. 5 millions yi, à part ndimbal yi nga xamante ni quelques bonnes volontés muy autorité ko di quelques yi ñu ciy jox, ñu ñoo ko cotiser suñu bopp. Donc mu nekk loo xamante ni chaque année amaana dañ koy préparer, parce que buy ñëw képp koo xamante ni yaa ngi xaalis da nga koy denc pour nga mën ko dugal ci li nga xamante ni mooy mouvement bi pour ñu mën a avancer. Parce que du premier jour au 28e jour dañuy joxe ndog, du premier jour au 28e jour, parce que 28e jour bi après gars yi dañuy ñibbi parfois. Donc ñu ngi tàllal suñu loxo daal képp koo xamante ni ndimbal ñeel na la, képp koo xamante ni war nga mën a dimbale étudiant, waa mouvement Kaay Ndogu mu ngi lay tàllal loxo pour ñu mën a continuer di joxe li nga xamante ni mooy ndog yi ñuy joxe, parce que chaque jour dinañ joxe 1000 personnes la ñuy jox, te 1000 personnes yooyu noonu boo jëlee université nombre de personnes bu fi nekk, donc ça ne veut absolument rien dire. Donc moo tax ñu tàllal suñu loxo képp bonne volonté boo xamante ni yaa ngi ñuy dégg, nga dimbale ñu comme ça ñu mën tam ñu mën a dimbale suñu ay mbokk étudiants.
Université du Ramadan 24e édition at bile nag thème bu am solo la ñu jàpp di àdduna bi nu mu nërmeeloo ak doomu aadama naka la ci war a gis boppam. Tey ji la nag programme bi 21h jotee lay tàmbalee, ñuy waxtaanee lii di soufisme islamique. Ñi koy amal nag conférencier yi di Serigne Ahmed Sarr ak Serigne Lamine Sall Abbas. Ca Masalikul Jinaan bés bu neen moom tamit programme bu takku la ñuy dawal. Naka noonu rek démb Serigne Issa Gueye doon na waxtaanee ci téere bi di Masalikul Jinaan ak ci yan fànn la ko Serigne Touba Khadimu Rasoul daal di bindee. Tey jile nag imam Cheikh Gueye mooy teew ngir waxtaanee ci pàcc gu njëkk bu téere bi di Masalikul Jinaan. Bu ñu jullee tisbaar ba noppi lay doon. Buñ ci noppee nag ci julli takkusaan gi, maanaam 5 heures, daayira wa akan daayira wakkan Daayira Wakana Akkan Touba bu Medina lañu ci àndal, muy amal ab kuréel ngir jàngi ay xasida laata barkelu bi di ndogu yi. Imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 di ñëw tey ji la nag ngir waxtaanee yeneen jëf yi nga xamante ne nag mën na yàqu koor. Ñu teewlu ko moom Imam Mokhtar Ndiaye.
Waaw, bokk na ba tey ci liy yàq koor, juróom-benneel bi mooy nga lekk wala nga naan njortu ni kat jant bi sona te fekk sowul, lu mel ne léeg-léeg bu nekk ci jamono nawet. Juróom-ñaareel ba mooy nga lekk wala nga naan wala sax nga joteeg sa soxna te bi nga koy def dañ la ci forcé, loolu tam dafay yàq koor. Juróom-ñetteel ba mooy nga won loo xam ne du ñam, lu mel ne tey peru kurus wala wëñ. Tey jii kii nas kurus bu fekkoon dafa wan benn per, wala tailleur bi bu fekkoon dafa wan benn fil, benn wëñ, loolu tam bokk na ci li yàq koor donte sax du ñam. Juróom-ñeenteel ba mooy nga lekk wala nga naan defee ni kat noo ngi ci heure xëdd fekk bët set na, loolu tam day yàq koor gi. Fukkeel ba mooy nga mabbu sa yéene. Xam nga yéene ku nekk xam na ni dafa bokk ci faratay koor. Kon ki nga xam ne dafa mabbu yéeneem, toog ba mu neex ko mu ne man kat sama yéene googu mabbu naa ko, muy sama intention wu de jeûne, te donte lekkuloo donte naanuloo sax, loolu moom day yàq koor. Fukkeel baak benn mooy ki nga xam ne tey dafa murtat, yan nu si Yàlla musal, mooy ku génn ci lislaam ci wax wala ci jëf. Kooku tey bis bu dellu si waatee, donte dafa yoroon koor, bu dellu si waatee kooram googu mu yoroon dafay yàqu. Loolu nu bàyyi ci xel. Kon yii nu lim nii yépp dafa yàq koor te day waral nit ki fay bis, nit ki fay bis boobu. Loolu lu jar bàyyi xel la.
Fii la ñuy ndax keppe ñaareelu numéro bu taarix Ramadan. Ñuy jaajëfal Aliou Ba ak Ibou Ndour ci xarale gi, Yacine Pouye féete woon ci partie digitale bi, Pape Omar Diaw yoroon régie d'antenne bi. Di jaajëfal bu baax yi tamit Ndeye Mati Dieng ak El Hadj Ndiogou Diène ci réalisation bi. Léegi nii nag soxna Aminata Ndaw mooy teew ngir dégtal leen tàgge yeeg communiqué yi. Su ci noppee nag ànd ak yéen ci Mélodie Divine laata programme tafsir alquran ak Oustaz Mor Thiam.